Déglu leen ma ne jàmm la ak i xeewal. Aska moo fi handi tey lu di taaral. Émission bopp de daara yii la ko jagleel. Di ci wax ay mbiram tayit di ko sellal. Émission bopp de daara yii la ko jagleel. Di ci wax ay mbiram tayit di ko sellal.
Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu ak te di leen baal, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, di ñaan mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci wàccaay jëm ca Màkkatal Mukarrama, suñ borom may leen yoonu jàmm, defal leen aj gu nangu, ñu dem ba dikkaat fekk fi mboolem julli yëpp, te suñ borom nangu leen seen aj. Ñu ngi nuyu bu baax a baax njabootu maam Ndiaga Fatim gi nekk ci dëkk bi, gi nekk ci dëkk bi yëpp, di ñaan suñ borom guddal seenu fan, may leen wér ak mboolem waa dëkk bi, suñ borom wàccee jàmm ci réew mi ba li nga xam ne maam moom lañ naal ci dëkk bi suñ borom eggale ko. Bu ko defee nag tey HK TV ñu ñëwaat ak yéen ci seen nouveau émission, mooy beneen émission bu bees muy wàllum daara, ñu tudde ko jotaayub daara. Tey nag ñu ñëwoon ci daara ji nga xam ne mooy daara yi Baye Talla Thioune fii ci Njaañ, nga xam ne noonu lañ ko fas yéene ànd ak mboolem daara yi nekk ci dëkk bi, moo xam daara yëpp yi nekk ci dëkk bi ak li wër dëkk bi, fu ci suñ tànk jote rek incha allahu taala danañ fa egg ànd ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci seen mbirum daara, waxtaan ak ñoom ci seen programme mu jàngale ak ci yi nga xam ne maam moom la seen daara aajowoo. Tey ñi ngi ñëwoon kon seet si daara Baye Talla Thioune, waaye nag ñi ngi fi fekk ku ñuy wax Ousseynou Thioune. Baye Talla xam naa dafa daw waaye nag incha allah yoon yi mu ci benn bu ñu ñëwaatee ci beneen yoon xëy na ñu fekk ko fi. Kon Ousseynou Thioune lañ fiy fekk tey, moom la ñuy dalal, fas yéene waxtaan ak moom ci wàllum daara gi incha allahu taala. Bu fekkee yow yaa ngi seetaan te abonné go, bësal sa abonné, abonné yomb na, te it nga bës cloche de notification bi, mooy waral buñ dugalee buñ dugalee ngay bokk ci ñi koy njëkk a gis. Kon beneen émission bu bees ñëwati na ci HK TV muy jotaayu daara, nga xam ne ki ko waroon di coordonné mooy Ousseynou Thioune, waaye tey moom lañ dalal, moo tax ñun ñoo ko fi wuutu incha allahu taala. Beneen yoon moom ngeen di gis incha allahu taala, moom moo koy coordonné. Kon bu ko defee dañuy dugg ci biir daara ji, fekk fii donga yi ni ñuy jànge ak sëñ daara yi ni ñuy jàngalee. Bu ko defee nag maam ñu doog a am ak sëñ daara bi waxtaan wi nga xam ne maam moom lañ fas yéene seq ak moom incha allah taala. Topp leen ñu kon ci biir daara ji, ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman.
Aska moo fi handi tey lu di taaral. Émission bopp de daara yii la ko jagleel. Di ci wax ay mbiram tayit di ko sellal. Émission bopp de daara yii la ko jagleel. Di ci wax ay mbir.
Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii nga xam ne moom lañ fas yéene amal ak yéen fii ci HK TV, muy jataayub daara. Ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Ousseynou Thioune mi nga xam ne moom lañ fekk fii tey ci daara yi Baye Talla. Noonu nga xam ne maam noonu lañ ko fas yéene ànd ak mboolem daara yi nekk ci Njaañ ak li ko wër. Bu ko defee nag, comme niñ ko waxee woon ci biti rek, jataay bi yàggoon nañ ko bëgg a tàmbali fii ci HK TV, muy jataay boo xam ne bu ama am solo la, nekk loo xam ne daal day ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ñooy jàngalukat yi danañ ci gën a jàngawaat bu baax. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Bu ko defee kon tey jii ñi ngi seet si woon daara ji nga xam ne maam moo nekk fii ci Cuuneen ci ràbb gi, muy daara Baye Talla. Kon bu ko defee Serigne Ousseynou Thioune lañ fekk si, waaye laataa ñu koy jox, dañuy jox benn mbokk donga rek mu ubbil ñu lenn ci ay ayat mina zikril hakim. Bu ko defee nag ñu doog a jàll ci émission bi incha allahu taala. Kon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. إنه علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Serigne Baye Talla ci alxuraan ju am solo jooju, ju neex jooju. Di naan suñ borom def la mag mu am ñam te nga bokk ci ñi nga xam ne maam ñooy gën a wattu alxuraan fii ci daara ji. Kon bu ko defee ñu fas yéene ànd ak yéen ci émission jataayub daara, nga xam ne ni ñu leen ko waxoon ci biti rek, ki nga xam ne moo ko war di coordonné, di ko doxal, di dalal nit ñi, di leen laaj, mooy Seydina Ousseynou Thioune mii nga xam ne moom lañ toogal tey. Waaye tey nag moom lañ dalal, moo tax incha allah taala ñun ñoo ko fi wutu. Moo tax it yeneen jataay yi ñëwaat incha allah taala moom ngeen ciy gis. Bu ko defee kon dañuy jox Seydina Ousseynou mu nuyoo rek incha allah taala, ñu doog a tàmbali émission bi incha allah, dugg ci laaj.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi seetaan Haska TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen dalal jàmm ci émission bi ñuy wax kàddu daara yi. Di ziyaare suñu sëriñ, sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo présenté tey émission bi, tàmbalee ko suñ daara. Ñi ñaan yàlla na doon émission bu am njëriñ, bu barkeel, te jullit ñëpp gis ci njëriñ. Di ko nuyu baax, di ko ziyaare, di ziyaare mbokki daara jëm bàyyi ko, muy daara yi Daaru Alimul Xabir. Di siyaare suñu bàyyi sëriñ Amar Diagne ak suñu sëriñ, sëriñ Mor Diagne, ak mbokki sëñ daara fa nekk yëpp, ku mel ni sëñ Afeek, sëriñ Saalixook, sëñ Baye Jiile ak sëñ Fallou. Di siyaare mbokki daara ji yëpp, di tuub bu baax, di jégalu ci kàddu yi. Kon sëñ Jiile, ñu ngi tuub, di siyaare nag képp koo xam ne mi ngi seetaan Aska rek, di la dogal ngante ci waaj gi ñuy waaj yëkkati kàddu ni sëñ Jiile. Kon bisimilah.
Jërëjëf sëriñ Ousseynou Thioune, macha allah ci nuyoo bu matale boobu te am solo lool. Di wax ne li ñu wax naan cin daal bu naree neex moom bu waxee xeeñ mooy feeñ na ci nuyoo bi. Nuyoo bi daal nim tàmbalee rek, ku ko dégg xam ne tey jii moom émission bi incha allah taala du yomb, nar naa neex. Kon ñi ngi fas yéene ñëw ak yéen ci émission bi. Bu ko defee sëñ Ousseynou, dañuy laaj kan mooy sëñ Ousseynou Thioune, maanaam fan la sëñ Ousseynou Thioune maanaam gane jamono ak ñan ñooy ay waajuram, wala kan mooy sëñ Ousseynou Thioune.
Waaw, sëñ Abdou Khadir, ñu ngi lay jaajëfal ci laaj bu am solo boobu. Sëñ Ousseynou Thioune ndongal lu xewu la ngoo xam ne mi ngi juddoo fii ci Njaañ ci ñaari waajur, muy soxna Maara Daan Gueye ak sëriñ Abdou Mbacke Thioune. Moo ngi juddoo fii ci Njaañ, mën naa ne jànge fii ci Njaañ. Bu dee da nga bëgg ma xuus it ci wàllum njàng ma ak yooyu ci laaj bi, waaye sëñ Ousseynou daal ndongalu xewu la loo xam ne Njaañ gi la juddoo ci ñaari waajur, muy sëriñ Abdou Mbacke Thioune ak soxna Maara Daan Gueye. Moo ngi jànge Njaañ gi nag daara sëñ Mor Jaañ, wala dale ba jàng fa ba wàcc alxuraan bay toppaat ci laa demee Xelkom
Xelkom laa jànge ba def liñ naan mokkal. Jigéen naa Xelkom googu nag nekkaat fi Touba ci daara juy daara Sëriñ Basiiru Siise, doon fa gëstuwaat wàllum wéral maanaam wàllum njàngum wars ak ay tajwid ak yu ni mel, ak gëstu fa yenn ci fànnu xam-xam yi. Foofa nag at laa fa def ak genn wàll, ci laa delluwaat Xelkom continuer sama tarbiya ak jàng ba ni ma sëñ bi yeewee daaw ci weer wi rek ma ñëw fii ci Njaañ. Sëñ Abdou Khadir.
Yàlla sëñ Ousseynou Thioune ci tënk bu am solo boobu noonu nga xam ne daanaka ku ko dégg rek xam ne tënkal nañu maanaam fi mu jànge, fi mu dale ba fi mu wàccee ak fi mu gëstoo, nga xam ne daal ci tënk la rek, waaye nekkul li nga xam ne daal mooy maanaam daf ko talxiis, li ñuy tuddee talxiis mooy daf ko gàttal rek, résumé ko, waaye buñ ko gënoon yaatal it incha allah taala dana gën a yaatu. Sëñ Ousseynou, maanaam kañ nga du dem daara, kañ nga dem daara? Ndax sëñ Ousseynou dafa bokk ci ñi nga xam ne maam dañoo fer rek dem daara, nga xam ne maam dañoo xàmmee seen bopp ci daara yi, ñi nga xam ne maam seen i wayjur dañoo am daara wala seen i wayjur maanaam nekk ay xarit yi sëñ daara, nga xam ne maam buñ nekkee gone rek ci lañ leen di tàmbali yóbbu daara, nga xam ne ñoom dañuy fer rek, dañuy xàmmee rek, xàmmee seen bopp, xam ne ñoom ñi nga xàmmee ci daara lañ, bi ñu xàmmee ci daara lañ fekk. Ndax Sëñ Ousseynou xàmmee na dem ba xaw a dëgër ñu doog ko yóbbu daara, wala dafa xàmmee tuuti rek ñu yóbbu ko daara?
Waa jërëjëf sëñ Abdou Khadir ci laaj ba am solo boobu. Man nag judduuma ci foo daara, waaye li nga wax am na ci sama waajur dañoo xaritoo nag borom daara, mel ne sëñ Mor Jaañ. Sëñ Mor xaritu sama waajur lool la sax, sëñ Abdou Thioune xaritu sama waajuru jigéen la it, soxna Maara. Maa ngi seetlu biñ nekkee tout tànk ni maag sama benn rak Xaadim bi nekkee lu ndaw, saa yi fi sëñ Mor daa ñëw di seet si sama baay, sama yaay da koy wax naan ko xale yi mënaguñoo dem, naan ko xale yaa ngi nii, est-ce que buñ mënee dem rek nga yóbbu leen. Ba bi ñuy dem daara sax nuñ noonu lañ demee daara, dafa ñëw seet si sama yaay rek, bi ñuy dem mu ne ko xale yi mën ñoo dem, mu ne ko bu àllarba nañ ñëw, ci àllarba ka lañ ñu waajal dañu yóbbu. Booba def naa nag maa ngi toll ci xam naa ci ay juróom-ñeenti at noonu, te boobu daal sama fukki at matagut, maag sama rakk bu ñuy wax Xaadim Cuun. Waaw, daara jooj nag, daara sëñ Mor jooj nag ca laa jàngee ba wàcc alxuraan. Mu amoon yéene lool sax ñu mokkaloon foofu, Yàlla dogal ginnaaw ga ñu bàyyee fa demoon Xelkom. Ok.
Macha allah sëñ Ousseynou ci kàddu yi am solo yooyu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di wax ne noonu nga ko waxee rek noonu la demee. Di wax ne bu fekkee sa waajur dafa nekk sëñ daara moom, wala nga am sa waajur am ay xarit sëñ daara moom, yow moom bu fekkee kuy dem daara moom kuy teel a dem lool ngay doon sax. Nga xam ne ñun ñii moom daanaka ñun ñi nga xam suñu waajur ay dañoo yori daara, daanaka dañoo xàmmee rek, xàmmee suñu bopp ci daara yi, tàmbalee jàng, ànd ak gone yi daan maam bu gone yi daan ànd ak ñu ànd ak ñoom di dem, tàmbalee noonu, foofu la ñuy tàmbalee. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax di rafetlu kàddu yi, macha allah am na solo lool. Kon bu ko defee Sëñ Ousseynou, ñu fas yéenee dikk ak yow ci maraaxilul kutaab, maam daara ji ay jaar-jaaram, maam étape yi nga xam ne maam fa la nekkoon ba fii mu nga xam ne maam fi la agsi tey jii, maam wan doxin la daara ji dox, maanaam yan maraaxil la daara ji dox, maam yan jéego la daara ji seq diggante bi nga xamee ne maanaam sëñ Baye Talla ñëw na ci daara ji ba léegi, ak fan lan mooy cosaanu daara ji.
Sëñ Abdou Khadir, maa ngi lay jaajëfal ci laaj boobu. Xam naa laaj boobu sax ci dëgg-dëgg sëñ Talla moo ci doon gën a mën a tontu, waaye li ma jàngat ak li ma dégg xam naa ne daara ji am na ay jéego yu am solo yoo xam ne def na ko, ndax bari na ay kaang te it gone yi seenum njàng mi ngi dox bu baax a baax. Daara ji it sëñ Talla njëkk foo na nekk, suñu sëriñ Sëriñ Saliou Mbacke moo sañcoon daara ji, ginnaaw gi mu am daaraam daal di sañc fee beneen daara, sëñ Talla wutu ko fi. Xam naa daal lu wér a wér ni ma fekkee daara ji, wax naa la sànq ci sa biir laaj bi ma laaj sànq ne la daara ji at dong toll ci at laa ci doo ko def, waaye yëg naa ne daara jun taxawu la, Daara juy dox la, ndax ni ma ko fekk muy dox moom mi ngi ci tànk yu wóor, mi ngi doxin doxin bu jekk woo xam ne daara yi nga xam ne am nañ ci ñoom yaakaar ñu ngi koy doxee, ndax xale yi ñu ngi jàng, ñii ñi ngi wàcc, ñii ñi ngi mokkal, te macha Allah yar bi it lépp mi ngi am. Kon nii daal laa fekk daara ji, ma mën cee sukkandiku nag ne kon tànk yi daara ji doxe am na solo, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Sëñ Ousseynou ci kàddu yi am na solo lool ci leeral yooyu, macha Allah. Nga xam ne kon li ñuy wax rek, ku ci nekk daal fa nga nekk daal nga xam ne yaa fa nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa fa nekkal Cheikhul Khadim ci liggéeyu alquran bii nga xam ne maam foo ci nekk rek nga nekk fa nekk gu wóor. La nga xam ne maam moom la daara laaj, moom la daara soxla, muy yar ak jàngal nit ñi, def ci ñoom, yee leen, ñu fas yéene ko def ci ñoom incha Allah taala. Di ñaan suñ borom may leen ci ay ndam te may ñu ci ay ndam yu kawe kawe incha Allah taala. Kon bu ko defee dañuy dugg rek ci programme mu njàng mi. Sëñ Ousseynou Thioune, maanaam daara ji programme njàng mi nan la demee, nan la ñuy jànge nafar yeeg bind yeeg wet yeeg yëpp daal incha Allah taala, bi maanaam bi tawdixaat bi tawdixil kaamila yaani incha Allah.
Macha Allah, daa mel ni sëñ Abdou Khadir yaa ngi bëgg a dugg ci biir daara ji ci mbaar mi. Waaw, fii moom programme njàng mi mën naa ne daanaka soriwut ak programme ni ñuy jànge fii ci Njaañ. Mooy daara yi ma miin fii rek, xale yi bu ñu xëyee dañuy wax nafar la ñuy jàng. Buñ jàngee seen nafar yi ba ay 10 heures yooyu di jot, yor-yor bi ñu tari ko. Buñ ko taree rek dañuy dem doxal seen bind yi. Am na ñoo xam ne bind yi dañ koy xaaj, tari xaaj bi ci suba gi noonu doo ko dem bindi, li ñuy wax bindantu. Buñ bindantoo ba noppee tomba une heure bi noonu jot ñu dem añi. Buñ ñëwaatee ngoon waxtu 15 heures bi buñ ñëwee jàng seen wet, moom la ñuy wax raxas. Buñ ko jàngee ba la ñoo julli tàkkusaan dañ koy tari. Buñ ko taree am na ñoo xam ne foofu la ñuy tàmbalee jàng seen bind, dañ ko ci mën a tari balaa ñuy julli timis. Ñi nga xam ne nag dañoo xaajoon seen bind ya day ñëw tari xaaj boobu dem wàcc. Ñi bindoon ci suba gi dañuy continuer dem bindi, wala ñu dem nekk ci di setal daara ji, wala ñu nekk ci liggéey daara ji ba keroog timis jot ñu julli timis, daal di kuréel jàng xasaayit. Bu maax jotee bind yooyu la ñuy jàngaat. Buñ ko jàngaatee tari ko, buñ jëlee it dañuy continuer jàngaat bind yooyu. Am na ci it ñoo xam ne buñ jëlee danañ jàng raxas, muy wax wet. Waaw, fii programme defe naa ne daanaka mooy programme yi nga miin fii ci dëkk bi rek, sëñ Abdou Khadir.
Macha Allah, ci programme boobu am na solo lool. Nga xam ne programme boobu moom yaakaar naa programme bu yàgg yàgg la. Maam ni ñu naan barnaamijun asilun, programme la boo xam daal yàgg na lool, te xam naa li la fi naan lu yàgg dëgg la. Ñi nga xam ne ñi ngi koy doxal daal gis nañ ci ay résultats yu am solo. Moo tax it ñi ngi ci ngoy bu baax a baax a baax incha Allah taala. Di ñaan suñ borom may ñu ci ndam te woyofal yan bi. Di wax ne jàngal alxuraan moom yombut, moo tax suñ borom téeñale leen ne leen wax yonent bi ne ñiy jàngal alxuraan kat xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allama. Nga xam ne maanaam daanaka ab teeñ la rek, nga xam ne maanaam dañ ko da koy dalal xel yi, nga xam ne lu boo ci nekkee lu métti métti rek nga xam ne yow kat yaa ngi ci kuréel bii, yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne maam ñoo gën ci kaw suuf. Di ñaan suñu borom nangul ñu te may ñu li nga xam ne maam mooy suñ maqsad ci jàngale, mooy suñu jubluwaay, mooy suñ objectif. Suñ borom may ñu ko bañ mottali ko li nga xam ne maam moom lañ fas yéene def ci doomi xoli doomi jullit ñëpp ak mboolem fi ab suñ daar nekk ci kaw suuf. Kon bu ko defee dañuy ñëw ci li nga xam ne maam moom la maam mooy al waajibaatu daruriya, maam yi nga xam ne maam daar ji mënu koo ñàkk ci wàllum set, ci wàllum bërëb yeeg, wàllum setum donga yeeg, ak ndax maanaam daar ji am nañ ay jigéen ñoo xam ne maam ñooy ñëw di leen fóotal, wala donga yi ci boppam ñooy fóotal seen bopp, wala maam nan la fa demee noonu daal suñu seen.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir ci laaj bu am solo boobu. Waaw, bu dee ci yu mel noonu daara ji fii am na ay soxna yoo xam ne ñoom ñoo takku saa yu yéree xale yi fóotee ñu.
Ñu daal di ñëw fóot ko. Ku mel ne soxna Xadi Njaay mi, ñu di ko jaajëfal bu baax, di ko sant, di ko ñaanal suñu borom wéeral ko te kàttan ko. Moom ko ci am pësteef la, ñaari bu yére yi tilimee moom mooy dajale yére yi, dajale ay paanam, woo maire yi koñ bi ñu ko seqal, ñu dajaloo fee ci buntu daara ji, ñu fóot yére yi. Léeg-léeg nag mu xaw a gëj, xam naa léeg-léeg du ñàkk ne jamono leen di xat, waaye ñu ngi leen ci gën a soññaat bu baax a baax. Ñu xam di leen xamal ne seen liggéey boobu ñuy def lu am solo la, mooy tout tànk yoo xam ne ni dañoo jaayante wàcc seen waajur ñëw fii di jàng alxuraan, nga ñëw di leen jàppale ci liggéey boobu, loolu jihaad dëgg la. Ñu ngi leen ciy gën a soññ, di leen ci gën a bàyyi loo xel. Waaye moom suñ Abdou, suñ soxna Xadi Njaay it ñu di ko jaajëfal bu baax. Ba tey ñoom it bu taqee ñoom ñooy ñëw bale yu bari daal yi war ci wàllu setal daal, te jigéen ñi war koo féetewoo. Soxna Xadi Njaay moomu ak ñi mu ko àndal ñoom ñooy ñëw di ko taxaw fii ci suñu daara ji.
Macha allah, sëñ Ousseynou, di jaajëfal soxna Khady Ndiaye moom ci taxawaay bu am solo boobu. Nañ gën a takkuwaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi, gën a farluwaat ci li nga xam ne maam mooy liggéey boobu, ndax liggéey boobu kat nekkul lu yomb. Te it liggéey la boo xam ne maam yàllay kese rek, maanaam yàllay kese daal la làmboo moom. Nga xam ne fóot moom mënut a ànd ak maam li ñu naan ambiance, li ànd ak di ambiance ak maam liggéey yi nga xam ne maam mbooloo yi dañ fay bëri, dugg ak génn bëri, nga xam ne maam gis leen ma daf ci yomb, fóot moom loolu moom yomb ci. Kon liggéey la daal boo xam ne moom gu amuk maanaam maam gu làmboo ak gu mucc ngistal la daal. Di ñaan daal ñi nga xam ne maam ñoo ci nekk, muy ci njiital soxna Khady Ndiaye moomu ak ñi nga xam ne ñoo ko ciy jàppale, suñ borom gën leen a taxaw, gën leen a dimbale, bañ tey nag maam ñoom it ñu gën koo fonkaat bu baax, te xam ne luñ ko fonk rek doyut. Ndax kat imaginer yow tey boo demoon ba am doom it mu nekk ci jeneen daara, ay jigéen ñu mel ne yow taxa di taxawee lu mel noonu, nga xam ne yow yaa ko waroon def, wutal ko maam bu fekkee mënagut fóot, nga wutal ko koy fóotal, wala nga boole ko koy fóotal mu koy fay, wala nga koy fay, wala yu mel noonu. Bu dee dongo yu mag yi sax nga xam ne maam dem nañ ba kii moom ñoom ñooy engagé di fóotal seen bopp léeg-léegi buñ gisul ñu xam. Waaye nag ñu ngi jaajëfal bu baax a baax, di soññaat mbokki koñ yëpp rek, fépp fu daara nekk daal, nga xam ne wutal nañ ko ab bis boo xam ne bu ñëwee pour fóot mi la, ñu gën koo jàppaat bu baax a baax. Di jaajëfal bu baax soxna Khady Ndiaye moomu ak mboolem ñu mu ko àndal. Kon bu ko defee dañuy ñëwaat ba tey ci beneen laaj, muy Seydina Ousseynou, maam lan mooy maanaam lan mooy seen taxawaay ci li nga xam ne maam moom la ñuy wax daara moderne daal, daara li gaa yi wax daara moderne, fan ngeen ci toll ak lan nga jàppe muy daara moderne, nan nga gisee daara moderne?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Khadir ci laaj bi am solo boobu. Laaj boobu it xam naa ne sëñ Talla moo la doon gën a mën a wax lu leer, waaye ñun daal fuñ tolluwaay ci lu mel noonu mooy man bokk sama xalaat mooy yarinu sëñ Saliou rek ci daara. La ma jàpp ne moom mooy taxawaay bi gën a gën bi gën ci daara ak ñu yaree ko ci donga ba ca daara ja, mooy donga bi nañ ko teg ci ñaari programme yi, mooy jàngal ko ak yar ko, ñaar yooyu. Te loolu it laa gis fi. Bu dee ci njàngum moderne mi, maanaam njàng mi ñu boole ko ci di maxaarijul xuroof, di tajwid boole ci, fii doxuñ ci 100%, waaye ñu ngi ci dox ndànk-ndànk, ñu ngi ci tàmbale di def ay jéego, ñu ngi jéem di jàngal xale yi ci maxaarijul xuroof bi, ñenn ci xale yi it ñu leen di tàggat ci tajwid bi pour njàng mi méngoog jamono. Bu dee loolu ngay jubloo junj, mbaar mi gone yi dañ daa toog noonu ci suuf seeg yooyu rek, ba tey ñu ngi wut ay xeeti ay basang gale gone yi di ci toog. Ba tey tëdduwaay bi ñu ngi xëy wut ay lal daal, ñun mën a fexe daal ba gone yi nekk ci condition bu baax, ba tey ñu ngi koy def. Waaye li ma la njëkk wax di moderne daal moom daanaka man sama xalaat ci loolu moom génn daal. Li ma jàpp ne mooy programme daara daal mooy xale bi na jàng, na yaru, na nekk ci condition bu baax. Loolu lépp nag daara ji mu ngi ciy dox bu baax a baax. Bu dee nag ci wàllum njàngin wi nag, bëgg a changer ni mag ñi daa jànge ak njàngin wi xew léegi, ba tey loolu it ñu ngi ciy def jéego bu baax a baax a baax, incha allah.
Macha allah, suñu Ousseynou, di ñaan yàlla na suñu borom mottali Yéen yëpp nga xam ne maam léegi jàngale daal léegi moom bu maam léegi la gën a métti daa mel na daal. Ndax nga xam ne bu njëkk waajur wi moo daan def ay effort di jëndal wutal gone yi ay basang ak i lal. Waaye léegi da ngay gis waajur boo xam ne day indi donga ci daara, loxoy kese la koy indee, wala ak gaal gu muy def ay yéreem dong la koy indee, ak i mbiskit ak nangam nangam. Nga xam ne boo xoolee ci saa ni day mel ne maanaam daf laa yefalloo waaye yarloowu la. Waaye nag ñun suñ daara yi wala boog yow suñ daara bi, xam gi nga xam li nga xam ne maam moom nga yéenee, moom nga bëggal, moom nga yéene kii nga xam ne moom la ñu indil, ak yéene ji nga am ci moom mooy waral lépp loo xam ne aajowoo na ko, donte ay waajuram taxawuñ ko sax, yow nga mën koo taxawee. Bu aajowoo ab lal nga wutal ko, bu aajowoo ak basan nga wutal ko, bu aajowoo téere nga jox ko ko. Da ngay gis ñoo xam ne maam seeni waajur duñ leen jëndal téere, nga xam ne yow suñ daara bi yaay def say effort di leen jox ay téere ñuy jàng, di leen jox ay téere ba keroog ñuy maam mokk alxuraan wattu ko, te seen waajur du leen mas a jëndal téere. Loolu it maanaam jéego bu rëy la boo xam ne maam suñ daara yi dox nañ ci bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax, di ñaan suñ borom gën a ubbi bunt yëpp rek, gën a mottali yéen yëpp yéen am ci gone yi ba suñ borom mottali ko bañ mën koo def incha allahu taala. Kon bu ko defee suñu Ousseynou, maanaam lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara ba génn ci, maanaam ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara ba génn ci daara, ñooñu ana lan nga leen di wax ak lan moo war a doon seen taxawaay ci daara?
Waaw, sëñ Abdou Khadir, sama mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo nekkandoo na ñoom ci daara bañ toxoo fa jóge fi dem ca dellu ca liggéey ba, dellu ca mbokk ya, ñooñu xanaa soññ leen. Li njëkk mooy ñu bàyyi xel fi ñu jógee ak leen doon def ci ñoom muy téereb Yàlla bi. Yow mi ko jàng mokkal, li tax muy sax ci yow, da ngay foo toll da ngay sant ja. Moom boo santee ja rek mooy nekk ja foo toll. Moom mu sant dikk, moom foo toll alxuraan day gën a mokk. Kon maa ngi dégg sama mbokk donge yi nga xam ne jóge nañ fi mokk alxuraan, ñuy bàyyi xel lañ jëlee ci daara ja muy njàng ma ak yar ma. Moo tax doon naa ko am na doon naa ko mos a junj sax ci ay way, xam naa xaw naa gudd, du jar ma ciy jaar. Fekk na wax naa ko ñi génne daara ñooy xamle daara. Bul yablu daara, ab donga day ñëw génn ci daara ñu gis sa dara di xeeblu daara, bul di ko def yow. Doon donga daara mooy ngën ki taara. Kon donga daara del xool fi ngay aw, nga xam ne kon daal yow royteef nga war doon daal foo mën a nekk yi. Kon maa ngi bàyyiloo xel sama mbokki donga yi loolu. Bu dee nag ci wàllu jàppaat ci daara ji, loolu moom gis naa sax dongo yu bari am nañ ci pas-pas. Daanaka dongo yi ñu si baree bari bu ñu jógee daara dañuy jàpp ne ñoom daara ji léegi lu koy doxal mooy ci wàllum financement ci seen loxo loolu bàyyi ko. Loolu bari na dongo yoo xam ne am nañ pas-pas boobu. Loolu nag ñu ngi leen ci soññaat bu baax a baax, xam ne ñun ñi jaar ci daara ñun rek ñoo xam jafe-jafe daara, ñoo xam daara li muy aajowoo. Kon ñun rek ñoo ci war a mën a taxaw. Ñu ngi ci, nañ ci gën a góorgóorlu. Lu ñu am daayira yi ñuy def ci daara ji nga di ca góorgóorlu, li ngay am sa ñaq nga ci def ci daara ji. Mooy ni ma la wax sànq, xanaa ñun ñoo xam jafe-jafe daara ji, te ñu ko ne ci ñun gëm na ne moom moo war a defar daara ji, te ku ne ci ñun xam na ne mënta fay daara ji, ndax gannaaw benn xaraf bu la sëriñ bi xamal rek jaroon na nga addiyal ko ci 1000 dërëm. Kon kooku moom loo ko defar rek doyut. Ñu ngi ci nag pas-pas boobu ñun dongo yi, maa ngi ciy gën a soññaat dongo yooyu, kon ñu gën a ñi jaar fii ñu gën a bàyyiwaat xel daara ji, gën ko wagaraat, xam ne daara ji mi ngi bu doxee ñoom la, fu mu toll ñoom la. Kon ñu ngi leen di gën a soññ suñu ji di la jaajëfal ci laaj bu am solo boobu. Jërëjëf.
Jërëjëf Seydina Ousseynou ci message bu am solo boobu nga xam ne maanaam moom nga dénk mbokki dongo yi, muy ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ba jóge fa Di wax ne kàddu yi li ñu ci wax daal kenn mënu cee dolleeti dara moom. La ci jiit daal mooy sàmm li nga xam ne moom la daara defoon ci yow, ndax kat Sëñ Mor da daan wax, Sëñ Mor Jaañ Xaadimul Xaadim da daan wax naan boo génnee ci daara ji te sàmm li nga xam ne moom la daara def ci yow, nga xam ne maam yar baag teggin jaag teggin yaag alxuraan ji yëpp daal téye nga ko ba ku la gis naw la, naw daara, naw fa nga jóge woon, kooku yow yaay ki nga xam ne yaa defal daara ji lépp, defal nga lépp, na la wóor ne maam defal nga daara ji lépp. Waaye boo boole woon yori milliard di def ci daara ji lu daara ji soxla nga def ko, te ku la gis xeeb daara, kooku na la wóor ne yow defaloo dara daara ji, defaloo dara daara ji. Moo tax wa ba'duhum xiila lahu man addabak, loolu kon nekkut ne maam dan naan ko foo jëlee sa alal ji, waaye maanaam nit ki ngay gis ba naw ko du alal jim yor moo tax nga naw ko, waaye nag xam-xam bi nekk ci moom ak yar beeg teggin yi nga xam ne maam moo nekk ci ñoom ci moom mooy tax nga naw ko, ba tax nga laaj ko fu kan moo la yar, ba nga ne kii kat bu ma amee doom fam yaroo bëgg naa sama doom mel ne moom ba mu jar la nga yóbbu ko fa. Ndax Talla Dégène mii loolu dal na ko, nga xam ne maam dafa am mbokk moom taseeloon, damaa yaakaar ma xamatul ba xam Mauritanie la wala fan, waaye nag kooku moom naw gi mu ko naw xam ne kii kat maanaam ku xam Talla Dégène ak positif bi ak pas-pasam, mu laaj ko, mu ne ko man kat daara Sëñ Mbay Jaañ laa génn nangam nangam. Kooku noonu nga xam ne maam moo tasewoon ak moom, mu ne ko nii nga mel kat. Suñ borom defal ko ko incha allah taala, incha allah nga waxal ñu ci laaj yi nga xam ne maam moom la.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir ci laaj boobu. Kon kàddu gu mujj gi dañ ci porondol lu waxaale soxla yi nga xam ne daara ji ngeen ñëw am na ko. La njëkk ci soxla yooyu nag mooy am mbaar mu baax. Ku ne xam ne ne bañ xamee daara ba nëgë ni ci am mbaar lañuy toog di jàng. Mbaar mu baax nag da mooy daara ji li mu soxla. Bu ma nee mbaar mu baax, mbaar mi fi nekk baax na, buñ fi nekkee gone yi danañ fegu naaj wi, waaye dafa des fi ne bu commencé woon ngelaw rek kenn dootu gis lay jàng. Sëñ daara yi ngelaw yi am na muy demee sax dañuy obligé dem ci biir néeg yi. Bu dee tawit moom xale yaa fi ma nekk, waaye seen mission mënuñu faa nekk, ndax daanaka mbaar mi day fees dell ak ndox. Léegi nag ñu bëggoon mbaar moo xam ne mbaarum kulaas la. Ñu ngi ci di dox ak mébét nag, ñoo ngi ñaan Yàlla balaa yàgg mu sotti. Ñu ngi ci woo it képp koo xam ne rek Yàlla ñor na ko, képp koo xam ne mi ngi jëf ci daara mu ñëw jàpp ci, jàppale ci ak ñi ci nekk. Mooy daara yi liggéeyal alxuraan bi ne ci daara ji ak daara ji nga xam ne daayira bi nga xam ne ñoo sosoo ci daara ji, mooy ndaw yi nga xam ne ñoo fi jànge ba jóge fi sos seenu daayira. Ñoom ñëpp seen mébét mooy lii ma wax, muy mbaar mu baax. Waaw, nga xam ne day doon ñaar mbaar moo xam ne góor ñi dañ fay féetewoo ak jigéen ñi, ndax fi daara ji ay góor ak i jigéen ñoo fi nekk. Kon loolu daal mooy soxla si nga xam ne mu ne ma wax mu urgent loo xam ne daara ji soxla na ko, mooy am mbaar. Bu dee li soññee bi ci wàllu donga yeeg tout tànk yi, xanaa ñu gën a soññ waajur yi ci ñu gën a fonkaat njàngam xale bi, xale yi pour teele ñëw bi. Léeg-léeg day xaw a jéggi dayoo, gone ko war a jàng tari 10 heures toog ba 10 heures muy ñëw wala 9 heures, xam nga loolu day na waar. Ak léeg-léeg gone toog te doo xam lu ko téye, léeg-léeg da nga koy yónnee mu doog a ñëw, nga xam ne kon ñoom farlu giñ ci war a farlu ba mu ñëw duñ ko ci def. Kon ñu ngi gën a soññaat waajur yi bu baax a baax daal, ñu gën a fonkaat wegaraat njàngum donga yi. Ñu leen di jaajëfal yéen sëñ Abdou Khadir waa Asska TV bu baax a baax, di jaajëfal sëñ Bakar mi ci caméra bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak yéene ji ngeen am ci daara yi, ñëw ci daara ji wane seenub liggéey, ngeen sas ñu ko nag, ñi xaw cee néew kat doole lool sax, waaye nag ngeen gunge ni ci. Kon incha allah fas nañ yéene ñu nit incha allah béy suñu waar bu baax a baax ba yéene ji ngeen amu yaakaar ji lépp rek suñu borom mottali ñu ko. Ñu leen di jaajëfal bu baax it, di leen ñaanal site bi Di HK TV, fu ngeen bëgg mu àgg fa rek, Yàlla na leen ko suñ borom àggaleel foofa. Di soññaan mbokki taalibe yi yëpp nag ñu jàppaat ci, ñu xam ne képp koo xam ne jàppale nga site bi, Alxuraan nga jàppale, site boo xam ne ci lu baax lay dox, Alxuraan, liggéeyal Yàlla. Képp koo xam ne jàppale nga ko, li ñuy jàppale site nag ñëpp xam nañ ko, mooy di abonné, di ak di partage vidéo yi baax a baax. Loolu ñu ngi ci soññaan ñëpp ñu gën a jàppaat site bi, xam ne ci daara la. Ñun daara dañoo war a sot luñ jot mu jógee ci daara rek ñu jàpp ci, surtout ñun waa Njaañ nag nañ gën a fonkaat, surtout ñun daara yi nañ gën a fonkaat site bi, ndax mi ngi wane liggéey, mi ngi liggéey lu am solo ci Njaañ. Ñu leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal sëñ Abdou Khadir suñu borom barkeel la, di ñaanal sëñ Mor Diagne suñu borom yàggal ko fi, sëñ Baye, sëñ Amar ak mbokki daara ji yëpp. Di jéggalu ci kàddu yu baax dongant xëy na ci ñàkk mi na wax moo ñu xaw a jàpp ba daanaka yaakaaruma sax ne li ngeen ko bëggee woon da ngeen ko amee noonu, waaye ñoo ngi jéggalu bu baax a baax. Comme ma ne ñoo ngi dongant kon ci doomi soxna yi bind, ñoo ngi jéggalu yéen tam ci njuumte yeeg li ciy dëng. Ñoo ngi jaajëfal it gaa yi koy teewul te di da koy dund, te jiñ naan lu ñu wax lépp Yàlla na doon njëriñ dëgg. Yàlla na ñëpp mucc, Yàlla na ñëpp raw ci ay mbamb, Yàlla na ñëpp di am xéewal ak jàmm tey ak ëllëg. Wasalaatu wasalaam ala nabi muhammadi. Feeg ñu jàng xuraan di jàngale ñoo di sang. Alhamdulillah, kon matal naa de sama mbind. Wasalaamaaleykum, émission bi mat na sëkk.
Kon ñu ngi jaajëfal bu baax a baax waa chaîne bi di HK TV, di rafetlu seen émission muy kàddu daara yi, di jataayub daara. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di wax ne lii kat am na solo lool. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di wax ne kon Ousseynou, Seydina Ousseynou dugg na ci li nga xam ne maam mooy maam laaj yi ñu ko laajoon yëpp rek, tontu na ko nañ ko bëggee, nga xam ne maam nañ ko bëggee rek lu kawe suñ jot la ci indi. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan site bii di HK TV, di la wax ne bu fekkee abonné goo nga abonné, bu fekkee abonné nga it nga bës cloche de notification bi, te it di maanaam di aimer boobu seetaanee vidéo ba noppi, te it boo mënee commentaire nga commentaire. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen dig daje ci beneen jotaay incha Allah taala ci kàddu daara yi fii ci HK TV. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xew-xew jamono yedde ñun dañu cay wax. Xew-xew jamono yedde ñun dañu cay wax. Handi cay solution xalaat yu ñu sellal. Handi cay solution xalaat yu ñu sellal. Waaj leen suñu laaj yi tontu yu wóor nag lañu soxla. Aska du dox ci lu leerul. Aska jant la bu fenk ci njaañuk njaga daj haddina te dëkk ci leeral. Aska jant la bu fenk ci njaañuk njaga daj haddina te dëkk ci leeral. Njaga daj haddina te dëkk ci leeral.